Bon, samay waajur moom, d'abord dama teel a ñàkk papa, orpheline de père. Ma koy ñaanal fi mu nekk aussi, mu gënal ko fi mu jóge, suuf oyof ci kawam, suñu borom xaaree ko àjjana yi gën a kawe. Malgré que nekk fi, maa ngi dox, waaye maa ngi dox chaque jour ci loo xam ne loolu lay bëgg ak ci la nga xamante ne nii dina sedd xolam ca fa mu tëdd. Waaw, loolu nekkoon na loo xam ne lu metti la ci man, parce que du loo xam ne lu yomb la, parce que jusqu'à présent dama koy jooy. Des fois mu wéet, am lu ma manqué, ma jooy, parce que amour paternel dafa neex. Parce que dès l'instant que sama yaay naan ma da nga déggoo woon ak sa papa bi ngay nekk xale, sans pour autant que ma xam ko rek, loolu c'est quelque chose boo xamante ne daf may affecté te day laal sama xol. Parce que dara gënu rëy nga nekk ak sa papa. Tey jii élèves yi nga xam ne am nañ examen, su ma sañoon damay mel ni comme ñoom, seen papa yi di leen yóbbu fenn et tout, ñu savouré ko. Loolu mu doon loo xam ne lu neex la, waaye malheureusement Dieu l'a voulu ainsi. Kon dama koy sante Yàlla, sante ko sunu borom, parce que sunu borom lu mu def rek moo gën moom, il fait bien les choses. Kon dama ko koy sante rek. Loolu la, ñàkk waajur bu góor metti na, waaye tam malgré tout sama yaay aussi moom jàppale nañu bu baax, parce que mooy fay suñu jàng, day sacrifié wu, ñeewuñ suñu benn morom. En tout cas man mooy sama idole vraiment.